Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 314, numéro 314, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko matale kóllëre. Loolu dugaloon ñu ñuy nettali histoire sulhul Hudaybiya. Jotoon nañ cee am ñeenti bind, bii mooy juróomeelu bind bi. Ñi ngi tolloon fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bindee accord bi ak Suhayl ibn Amr. Jamono bañ koy bind rek, doomi Suhayl ibn Amr di Abu Jandal daa di agsi jóge Makka, te fekk dañoo bindoon ci accord bi ne képp koo xam ne dafa jóge ci yéefar yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daf koy delloo. Ku jóge nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci yéefar ya, moom ñoom yéefar yi duñ ko delloo. Fi ñuy bindee accord bi, avant ñuy pare rek, Abu Jandal daal di agsi. Abu Jandal moom ab jullit la boo xam ne baayam mii di Suhayl ibn Amr daf ko doon mbugal ak yeewoon ko ci ay jéng, mu fexe nag ba rëcc ànd ak jéng ya, ndeysaan di dox ndànk-ndànk ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk leen fi ñu nekk ci Xudaybiya. Abu Jandal bi mu agsee, Suhayl ibn Amr daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bii moom kon mooy bii njëkk a àtte, mooy kii moom day dellu ndax lii leen bind. Yonent bi ñaan ko mu lànk. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bàyyi pour Abu Jandal ñu war koo delloo, comme que signé nañ accord bi ba pare. Abu Jandal taxaw wax ak jullit ñi, yuuxu ne: yéen jullit ñi, moo ndax da ngeen may delloo ci bokkaalekat yi ñu may mbugal ci sama diine, te man dama ñëw fii doon ab jullit, xanaa gisu leen li ma jànkoonteel ci ay mbugal. Nit ña daal di jaaxle lool, parce que lii nag lu metti la nag, lu metti la lool nag. Ab jullit boo xam ne ay mbokkam dañ ko jàpp di ko mbugal ba fa mbugal mën a yem, jéngu ko, mu fexe ba rëcc ba daw ba agsi ci ñoom, ñu war koo jëlaat Bàyyiwaat ko mu àndaat ak mbokkam, ñu yàpp ko, ñu nar ko yóbbuwaat, di ko dumawaat ak di ko mbugalaat, amaana sax ñu rey ko. Loolu doy waar. Saxaaba yi jaaxle, am ci ñoo xam ne dañ ne subhaanallah, kayfa yuraddu ila al mushrikin wa qad jaa musliman, naka lañ koy delloo ca bokkaalekat ya te fekk moom daa ñëw doon ab julit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Abu Jandal ne ko yaa Aba Jandal, isbir waxtasib fa inna Allaha azza wa jalla jaacilun laka wa liman maaka min almustadcafina farajan wa maxrajan, inna qad caqadna baynana wa bayna alqawmi sulhan fa actaynaahum ala dhalik wa actawna alayhi ahdan wa inna lan naqdira bihim. Yonent bi ne ko Abu Jandal, muñal rek, lii nii di la dal sàkku ci tuyaaba, Yàlla kat dana la defal yaag ñi nga àndal te ñu leen di néewal doole ci kaw suuf, dana leen Yàlla dana leen defal génn waay. Ñun kat dañoo signé ñii ab accord, ñu daal di leen ni ci jox suñu kóllëre, te ñun kat duñu doon ñuy wor. Kon looloo tax ñu lay bàyyi ngay dellu. Mooy mbir mi ab accord la bu ñu signé ak ñoom, te ñun duñu doon ñuy wor, ñun lépp lu ñu engagé dañ koy def. Naka mu wax loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu, Omar ibn al-Khattab daal di tëb rek dem ci Abu Jandal, di dox ci wetam naan ko muñal yow Abu Jandal, ñii ay yéefar lañ, dereetu seeni dereet mi ngi mel ne dereetu xaj, bu la neexee tuur ko. Omar nee na maa ngi koy jegeel jaasi ji bëgg mu jël ko rey baayam, waaye Abu Jandal defu ko, daa mel ne bëgguta rey baay bi. Omar di dox di ànd ak moom di ko kii nii jaasi ji pour mu rocci jaasi ji mën a xeex ak baayam, naan ko de ñii seen deret comme deret xaj la, bu la neexee tuural. Waaye nag Abu Jandal rocciwul jaasi ji. Maanaam Omar ibn al-Khattab moom mbir mi àndu ci, maanaam lii am nii te bëgg naa wutal Abu Jandal génn waay ci mbir mi, xam na ne yonent bi moom lam wax lay def, waaye nag Abu Jandal foofu bu ko neexoon moom muy rocc ci jaasi ji xeex ak baayam gañe ko, te boobaa jullit ñu defuñu dara parce que ñoom moom accord ba def nañ ko. Waaye nag Abu Jandal ci boppam moo xeex kon ba rëccal boppam dem yoonam, waaye Abu Jandal deful loola. Ah, kon noona la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ñu delloo jullit boobu ginnaaw bi mu rëccee ba ñëw ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu paree ci accord boobu, mu daal di wax saxaaba yi ne leen jóg leen ngeen rey, mooy hadiyu yi ñu indaale woon, muy jur gi nga xam ne dañ ko indaale woon ngir rey ko buñ demee ci umra ji, mu ne leen rey leen ko te ngeen watu. Saxaaba yi kenn jógul, ñépp toog. Ñoom daal xam naa ne la nekk seen xel mooy bëgguñoo dellu Madina moom te dugguñu, demuñu ba ca Kaaba ga wër umra door a rey. Moo tax yonent bi wax ko ñoom ñépp toog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baamu lim waxoon, kenn jógul, ñépp toog. Yonent bi baamu lim waxoon, kenn jógul, ñépp toog. Lu mel nii moom daawul faral di am ci saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen digal ñoom ñépp, kenn ñépp toog. Bañuñu nag, waaye li am xaj na moo téyegul seen xel daal, maanaam bëgg guñu rey seen jur gi te àgguñu ca Kaaba ga. Ñoom daal umra gi daal mel na ne àgg na leen fu sori. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dugg ci fa mu war a dal. Guerre bi muy génn mi ngi àndoon ak soxnaam si tudd Ummu Salama. Yonent bi ñëw ca soxnaam sa Ummu Salama daal ne ko yow Ummu Salama, Waa nit ñi lu leen dal? Ah, Ummu Salama ne ko yow yonent bi, nit ñi kat li nga gis mooy li am, mooy maanaam accord yii nii ñu signé am na ñoom loo xam ne xam ne seeni xol mënu ko accepter, parce que accord yi boo ko dee xool day mel ni jullit ñi lañ ci néewal doole. Yonent bi nag moom la tax mu signé ko, moom boroomam moo koy digal muy def. Jullit ñi ñoom mënoon nañoo bañ a signante accord, mënoon nañoo dugg ak ñoom ci guerre, te booba sax amaana ñooy leen di gañ, jullit ñee gañ parce que ñoo ëpp doole. Waaye comme que mbir mi moom mbiri borom bi tabaraka wa taala la, moom mooy doxalal boppam mbir yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy waxyu, Yàlla koy digal ne ko defal nangam ak defal nangam, loolaa tax moom la muy def xam na ko. Yàlla yi lam ñu na lam ca nar a tegit xam na ko. La taxit guerre amul it moom borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Kon mbir mi la jaadu rek mooy nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu wuuteeg moom. Lu mbir mi nuru nuru ne jullit ñi ñoo ciy loru, topp ko rek mooy li jaadu. Yaay Umu Salama wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jox ab conseil, mooy loo xam ne moom la yonent bi war a def. Dane ko bul wax ak kenn ci ñoom, yow daal demal jël sa hadiyu rek nga daal di koy rey. Boo rayee ba pare nga daal di watu, boo ko defee rek nit ñi danañ def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def li yaay Umu Salama wax, daal di génn waxut ak kenn, daal di dem jël hadiyoom rek daal di koy rey. Hadiyu mooy li nit ki yor ci ak jur, moo xam xar la wala bëy wala nag wala gëléem, ngir rey ko ca Kaaba ga, rey ko ca Makka. Mu daal di koy jël rey ko. Bi mu rayee hadiyoom ba pare, mu daal di woo ki koy wat, mu daal di watu. Nit ña bañ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey ba watu, ñoom ñépp ñu daal di tàmbali jóg di rey ak a watu, di ko njëkkante ba ñenn ñi xaw tuuti sax maanaam ñu gaañ ña ci des, ndax nañ koy njëkkantee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóge foofa, daal di woññi ko nag dellu Madinatul Munawwara. Bi muy dellu ci la suuratul Fath wàcc, suñ borom tabaraka wa taala di ko ci bégal naan ko inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Baayee jeex, ubbi nañ la ak ubbi gu rëy rëy day, ubbi gu biir Yàlla, ngir Yàlla jéggal la li jiitu ci say bàkkaar ak la ca mujj, mu mottali ci yow ay xéewalam, mu gindi la ci yoon wa wi nga xam ne mooy yoon wu jub bi. Wa yansuraka allahu nasran azizan, Yàlla daal lay dimbalil boppam nag dimbali goo xam ne dimbali gu dëgër la. Daal di koy nag tàmbali nettalil ko lenn ci histoire bi doon dox noonu ci sulhu Hudaybiya, huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin liyazdaadu imanan maa imanihim. Yàlla moo wàccee ci xol jullit ña ak dal, ndax ñu mën a dolliku ngëm Yàlla ca ngëm Yàlla ga ñoroon, ñu gën caa dolliku waat ak ngëm Yàlla. Ba aaye jeex. Aay yooyu foofa am na ca aay yu bari yoo xam ne la ko tax a jóg mooy nettali histoire sulhul Hudaybiya bii. Ba loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu Madina. Bi mu delloo Madina, am waajoo xam ne Abu Basir la tuddoon, moom it ci waa Quraysh la bokkoon, waaye nag dafa tuub dugg ci lislaam. Mu daal di dawe ca waa Quraysh, mooy ca Makka, daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gàddaay si. Waa Quraysh daal di yable ñaari gaay pour ñu delloosi ko, comme que loolu lañ signé ci accord bi, mooy ku jógee ci Makka daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay kilifaam ànduñ ca, Dañ koy delloo. Waa Quraysh daa di yabal ñaari gaay pour ñu ñëw ñu delloo leen ko. Biñ agsee ñu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, yaa ñu defaloon kat ab dig accord boo xam ne day wax ne képp ku dawe ci ñun ñëw ci yéen da ngeen koy delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bismillah, daal leen di delloo Abu Basir, jox leen Abu Basir pour ñu yóbbu ko. Ñu daal di ànd ak Abu Basir, ñaari gaa yooyu génn ak moom jëm Makka. Biñ demee ba ci jàkkay Zul Xulayfa, mooy fi nga xam ne koy armal jóge Madina jëm Makka, foofa ngay armale, jàkka jooju di Zul Xulayfa. Ñaari gaaya wàcci ngir doon lekk tàndarma ju ñoroon. Abu Basir di wax ak kenn ki naan ko man de sa jaasi ji nga yor daa mel ne jaasi ju baax la de. Ba mu waxee loola, kooka génnee jaasi ji naan ko waaw, jaasi ji moom jaasi ju baax la, man yàgg naa koo essayer, maanaam yàgg naa cee guerre. Abu Basir ne ko alma ma xool ko ba xam. Waa ji jox ko ko rek mu dóor ko ci ba ray ko. Ndaka mu ko rey, keneen ka xam ne Abu Basir da koy rey mu daw dawa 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 daw ba agsi Madina, daw ba dugg ca jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko gisee muy daw di dugg si, mu ne kii de gis na lu ko tiital. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak moom? Incha allah ci histoire ci dars bi di ñëw lañ koy àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.